Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Aouzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ndokkeel ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci lépp kilifa gu mag gi jiite yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye di ziyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñooy sunu kilifa ci jataay bi ñu war a fas yéene am ak bokk yi. Ka ca jëkk di Serigne Cheikh Mbacke Ismaïl di xalifa borom Saam Maam Mor Jaara, ak Serigne Mouhamadou Lamine Baara, sëñ Baara Mbacke Beto di xalifa Serigne Mor Soxna. Noo ngi nuyu bu baax waa chaîne bii di Rafah TV, te ko teg ci loxol Serigne Mourtada ak ñim ko àndal ñëpp, di ñaan sunu borom gën a barke liggéey bi. Nu teew fi tey ngir waxtaan ak kenn ci njabootuk Serigne Touba gi, kon kenn ci saalixuuna yi, kenn ci nit yàlla yi. Te waxoon nañu ne man ërraxa waliyan fa ka annama ahyaa, képp koo xam nga kaw koo xam ne waxtaane nga nituk yàlla, waxtaane siiraam, doxalinam, gën koo wanaat nit ñi, danga mel ne ku ko dellusi. Fekke ko fi jóge woon la, danga mel ne ku ko dellusi. Ñu waxaat na it wa inda dikri saalixiina tanzilu rahma, nit ñu baax ñi boo leen buñ leen dee waxtaane yërmande yàlla day wàcc. Mën naa wàcc mubashara ci ndimbalul yàlla ak mbaaxam, waaye mën naa wàcc itam ngir waxtaane ko am ko dégg ay meloom ak doxalinam roy ca, yërmande yàlla wàcc ci moom. Loolu lépp ñu ngi naan sunu borom mu defal na ko ci jotaay bi. Ki ñu waxtaane kon kenn la ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, njabootam gi jaayante woon ak moom, kenn la ci. Sëñ bi dafa wonoon bokk yépp ne leen lim doon ci yàlla, lim doon ci boroomam, da ca niru boroomam, maanaa du ca mbokk. Futtiku rek laxasaayu jënd moo cay tax am. Moo tax mu waxoon ñamu waxoon ca Jolof, du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn. Ma Cheikh Mamadou Fadel ma bokkoon ca ñoom, moom dafa mel ne dafa wax ci turu bokk yëpp ak njaboot gi ne bi'tu bunuwwati bil irada lakum. Sama ndoom moom am nañu koy firee sama njureel, waaye loolu njuumte la, ndax bu nu woom ak ndoom lay firi, te njureel gi it moomu ko, njureel gi Sëñ Tuubaa ko moom, ki la jur moom moom njureel gi, yow ndoom gi nga moom. Moo tax jaay naa sama ndoom jënde ko taalibe. Sëñ Tuubaa la delloo ndoom gi mu jox ko taalibe. Kon loolu it bokk yëpp na noonu la ñu def, dañoo jaay seen la ñu am, la ñu bokk ci Sëñ Tuubaa jënde ko taalibe. Ndax li ma wax léegi, kii ñu ci waxtaane di kenn ca ñoom mooy doomi ka mu bokkal lépp. Kon kooku ci kenn gënu ko doon gën a diggu ci njaboot gi, maanaam Maam Mor Jaara mi bokk ak Serigne Touba lépp, Serigne Mor Anta Sali Soxna Jaara, kii ñuy bëgg a waxtaane doomam la, moo jëkk a nekk xalifaam, kon moo di taawam, manees naa wax loolu. Donte wax nañu ne am na ko ko magoon ko dundut, waaye mi ngi mel ne Cheikh Mamadou Moustapha rek moom Sëñ Tuubaa, ku ne xam na ne ci histoire am na ñu ko magoon. Cheikh Mouhamad Ahmadul Yadali moo ko magoon, Cheikh Mouhamadul Kabir moo ko magoon, Cheikh Mouhamadou Abdullah moo ko magoon. Waaye gis nga taawub Sëñ Tuubaa rek dañuy dégg, ndax moom la fi sunu borom bàyyi. Kon Maam Mor Jaara mooy way juru kii ñu bëgg a waxtaane. Maam Mor Jaara mi nga xam ne ba mu wuy ji boroomam, lii wane taxawaayam ci diine mooy rek la waykat ba waxoon, ka ko doon marsiyal di boroom xam-xam bu mag: li yëbki li diinillahi man kaana baakiya faqad hadda minhu ruknu fi kulli jaanibi. Ne kuy jooy daal na ca boole jooyal diine, képp ku koy jooy na ca boole jooyal diine, ndax diine moom dafa mel ne ponk ya ko téye woon, jën ya yëpp ña ngay rot, ña ngay màbb, ndax kii fi jóge noonu la tolloon ci diine. Fa cheykhun nasina kulla mawtin li mawtihi saxiyun naqiyul lawni jammul manaqibi. Noonu la ko mu ne faatoom gi tax na Maanaam wàccug liggéeyam gi fàtte na lu fàtteloo nañu wàccug liggéeyam ku fi mas a jaar, ndax jikko yu baax yii nekkoon ci moom. Huwa sayyidul mashhuru fi nnaasi dikruhu kama xaaza inda Allahi azkal mawaahibi. Mu ne kooku mooy ki ñëpp xam rek, nga xam ne aw turam daj na àdduna, ni mu làq ci Yàlla ay may, nga xam ni mu mel ci suuf rek na la mel ca kaw, muy Maam Mor Jaara. Kon doomam la ñuy waxtaane, di taawam, jëkk nekk xalifaam, turam di Muhammad. Mu yonent bi lañ ko tuddi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci wooyi ne wolof nag Sëriñ Moor Soxna lañ koy wooyee, Sëriñ Moor Soxna, ndax dañ koy dàkkante la ci way juróom bu jigéen ne mu baaxoo daan amee bu jëkk la gën a bari, Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïcha, ba ci Maam Maaram. Noonu rek mooy ñëw ci Sëriñ Mor Soxna ba ci Maam Mor Jaara, dégg nga ko. Kon way juróom bu jigéen mi ngi tudd Soxna Njaay Sorang. Soxna Njaay Sorang ci lañ koy dàkkantele. Soxna Njaay Sorang nag doomi ndey sëñ Daam Abdourahman Lo la. Seen ñaari ndey yi ñoo bokk ndey ak baay. Kon sëñ Daam mooy nijaay Sëriñ Mor Soxna Mbàkke mii ñuy waxtaane. Waaye mbokkum sëñ Bachiru la, ñoo bokkum néeg, néegu wégéej ci la bokk, Cheikh Fatma ci la bokk, Cheikh Muntaqa mii fi nekkal sëñ Tuubaa ci néeg boobu la bokk, ki ñuy waxtaane foofu la bokk. Fa doomi soxna yëpp baaxoo jaar ak jullit buñ waajal rek ci lu baax, fa nga war a jaar fa la jaar. Mooy jàng na alquran ba mokkal ko, jànge ko ci way juróom bii di Maam Mor Jaara, nga xam ne moom peesewukaay la woon ci alquran, peesewukaay la woon. Sëñ Moussa Ka wax na ko ca way wa booba, ku fay kàng fóori moo lay seetal, boo mokkalee ba wér moo lay tasxiix, moo lay wéral sak mokkal ba ijaaza la. Kooku moo ko jàngal ba nattu ak mokkalam ba wax nañu ne naafila na jox na ko ndigal mu naafila salaat tarawih yi def ci koor gi, mu naafila ci kanamam. Kon loolu firndeel na ak xereñeem alquran. Jàng ci moom xam-xami diine, al ulumu shar'iyya, jàng na ko ci moom. Maam Mor Jaara mi nga xam ne moom moo doon mufti sowu jant, noonu la ko waykat ba tudde ba mu koy marsiyal: yaa ala balla bulitum bil xusuusi maan bi mawti aalimi ardil gharbi muftiha. Nattu nañ leen, balaa bu rëy dal na ci seen kaw. Mooy ban? Ñëpp la dal ci seen kaw, waaye yéen a ci raw, yéen banu Balla, yéen waa kër Maam Balla Aïcha, ci génn àdduna ak boroom xam-xamu sowu jant bii di mufteem, kooku mooy Maam Mor Jaara, moo ko jàngal. Gannaaw bi nag dem na Ndar mottalee fa am njàngam. Gannaaw bi mu delsi nag taqawaat ak moom ci lenn ci aajo yi munta ñàkk. Gannaaw bi nag moo laxas fekk Sëñ Tuubaa jaayante ji, ni ma ko waxee woon sànq. Mauritanie la fekk Sëñ Tuubaa, gànnaar. Ñu baree bari jàpp nañ ne Jolof la sëñ Mor Soxna jëkk a fekk Sëñ Tuubaa jaayante, waaye gànnaar. Man mii am na doomi sëñ Abdou Dia Duyooli, sëñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli, koo xam ne mag la, nettalil na ma boppam ne ma sëñ Abdou Dia moo ko nettali, nee na ko sëñ Mor Soxna nekkoon naag moom gànnaar. Nee na sax ñoo naroon a ànd dem, waaye gannaaw bi sëñ Mor Soxna am gàllankoor, mu jiite ko, jiitu na ko fa, jiitoon na ko fa at, sëñ Mor Soxna fekk ko fa. Ba nettali sax hadiye ju leen sëñ Tuubaa masa yónni, ñu yutal ko Cheikh Sidiya Baba, nga xam ne fekk nañ ko ci xaymaam, ma ngay nett, sëñ Abdou Dia ngi nettali sax téere yu bari yu ne ci maktaba bi, nga xam ne dañuy génn di jóor rek, Cheikh Sidiya di liir, nekkoon ku bëggoon xam-xam. Kon loolu firndeel ju leer naññ la ci ne sëñ Mor Soxna demoon na gànnaar. Gannaaw bi nag sëñ Tuubaa jógee gànnaar dem ci yéen Jolof, moom itam 1908, 1907, 8 mu dem fekk muy mu dem fekki ko ci yéen Jolof, mu dem fekk ko ci yéen Jolof, wéyal tarbiya wu googa. Sëñ Tuubaa 1907 la dem ci yéen, la jógee gànnaar dem ci yéen Jolof, mu dem fekk ko foofa, nekk fa ak moom, ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Abdou Dia Duyooli moom mi moo xoon. Ñoom ñi ñëpp ña nga woon gànnaar. Bi sëñ Tuubaa demee Jolof, dañoo ànd ak moom dem Jolof, wéyal seenu tarbiya. Ñoom nag ba mu ñëwee ci sëñ Tuubaa nag, sëñ Abdou ci sëñ Mor Soxna la mu waxoon daf ne ko mën na maa bay, mën na maa yatt, mën na maa bind, maanaam lu góor di def rek mën naa ko, xeeti tarbiya yow ni yëpp. Sëñ bi téye ko nag, mu boole kook ñooñu ñu bokk fu ca gànnaar ak ca Ceen Jolof. Ceen Jolof ñoo bokkoon benn nekk, ñaar ñi bokk tëdduwaay, ñaar ñi bokk tëdduwaay, muy moom ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu ak sëñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli.
Sëñ Mor Soxna bokkoon na ci liggéeyam, daana def bu sëñ bi di bind guddi daan, ndax sëñ bi ak mujjëm jaamu yàllay guddeem moom sëñ Tuubaa jàng alquran ak bind moo ca ëppoon. Daana ko yoral niitukaay gi di ko niital muy bind, loolu daana ko def. Ñu bindal fa sëñ Tuubaa ay kaamil yu baree baree bari foofu ci Ceyeen Jolof. Gannaaw bi la ko sëñ bi yebal Njàmbur nag. Njàmbur maanaam gannaaw bi la dem ci lenn ci mag ñi, ànd ak lenn ci mag ñi boole leen. Gannaaw bi la ko yeb la dem Bawal. Bawal sanc fa dëkk bu ñuy wax Pakala. Pakala dëkk bu siiw la, bari na ci waa këram ñoo xam ne fa lañ gënee àdduna. Mu nekk fa di bay, waaye buy bay it daa wéyal tërbiya gam doon tërbiya wu ca Ceyeen Jolof. Façon bu da ko meloo da ko wéyal muy bind. Mbay mi bu tàmbali day bindub kaamil, nga xam ne fu mbay mi ñoree kaamil bi àgg, mu boole ko mbay ma jéb fekk Sëriñ Tuubaa ci yéen Jolof jébbal ko ko. Ba am na kaamil boo xam ne ba mu ko bindee ba mu ba àgg, sëñ Tuubaa dafa bind ca suuf, man gis naa mbindum loxo ma la ca sëñ Tuubaa bind, di ko seeral ak di ko ñaanal. Tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim, allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi, wajzi katiba hadha almushafi xayran tudxiluhu bihi aljannata allati wa'ida almuttaquna bila xisaabin, amin ya rabbal alamin. Gannaaw bu tàmbalee ci turu Yàlla julli ci yonent bi, daf ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga fayal ma ki bind kaamil bi, Yàlla na nga ko fay aw yiw, yiw woo xam ne da nga ko ci dugale aljanna, da nga ko ci tabbale aljanna te diisu ko xisaab. Loolu sëñ Tuubaa bind na ko, nun ñëpp Yàlla nañu dugal ci biir loola. Ci loolu la nekk nag ba atum Halsach 1917, booba sëñ baa ngi Njaareem, ndax Lasach la jógee ci yéen Jolof jëm Njaareem. Moom ba mu fa amee 5 at la ko sëñ Tuubaa woolu, yebal ko nag ci way juram Maam Mor Jaara ngir mu ne ci wetam nag di ko toppatoo, ndax booba mage na, mu ne ca dëkk ci wetam, waaye saa bu xëyee ñëw ci kër gi siyaar si ko. Ci loolu la nekk ba borom sa Maam Mor Jaara génn àdduna atum Talsach du sore 1921 ne ko, waaye mu liggéeyal ko moom ba mu jógee ci sëñ Tuubaa ñëw liggéeyal ko ba am ngërëmam. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ca way wana dambe na seen yaari ngërëm, sëñ Mor Soxna dambe na yaari ngërëm yi, muy ngërëmul sëñ Tuubaa ak ngërëmul baayam Maam Mor Jaara. Mel na ne kon meññetum ngërëm yooyu topp na ko, feeñ na ci moom. Meññetum ngërëmul sëñ Tuubaa feeñ na ci moom, meññetum ngërëmul baayam Maam Mor Jaara feeñ na ci moom, ndax ku bari woon barke la. Ci misaal rek, dëkkam boobu ñuy wax Ndokk, Ndokk nga xam ne 1928 gannaaw sëñ Tuubaa tuuti la ko sanc, ñu bari fekk nañ ko fa ci kilifa yi. Sëñ Fallu wax nañ ne gane sa gana na ko fa, gane ji na ko fa lu mat 3 fan. Sëñ Moussa Ka mi ngi wax, mi ngi misaal na maanaam barkeb sëñ Mor Soxna, mi ngi koy misaal. Sëñ Moussa Ka mi nga xam mooy mu arrixul murid, lu bari ci li ñu xam ci histoire sëriñ beeg mag ñi lépp ci moom lañ ko jàngee. Di ñaan sunu borom fayal nu ko. Sëriñ Moussa Ka wax na ca way wa, wane na weeru wax set 9 fan la xew ci wax set, 9 fan la xew ci jëkk ci weeru wax set, fekk ñëpp ñàkk. Muy jamono boobu mooy weeru août. Août moom ñu baree bari sax gis bu yàggul lañ ko bàyyee wax, waaye weeru août weeru bekkoor la daa doon. Mu ne ci weer woo jamono boobu la leen sëñ Mor Soxna woolu. Nee na fekk ne réew mi dagg yëpp fëgg, fekk ne réew mi dagg yëpp fëgg, xol yëpp génn, séri yëpp fagg. Dagg yi fëgg mooy magasin yi dara nekkatu ci, xol yi fëgg mooy kenn ku ne la nga amoon ci yére ràpp na te amoo lu yees loo ko mën a jënde lu yees. Nee na moom nag ñam yene xus, ku nekk mos lam bëgg cay taale soxna Mbàkke jooyul mbokk. Nga xam ne nee na mu woote ngan moom ci jamono boobu, jamono bi réew mi te tollee fii wax set, kenn yorul dara, lépp a ngi ci suuf te ñoragut, magasin yi dara nekkatu ci, kenn dara nekkatu ci, kenn amatul loosol. Nee na moom mu woote ndokk, mu woote ngan ndokk moom, ñam yene xus, kenn ku ne ñam wa nga bëgg ñu tegal la ko. Kon noonu la bare woon barke, lépp bokk ci meññetu ngërëmul sëñ Tuubaa lam ko gërëm ak ngërëmul Baay Mamor Jaara, ndax sunu borom day fay ci àdduna, waaye wa aataynaahu ajrahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min as-saalihin. Kon barkeem boobu it waraloon na lépp luñ daa woote ci yoonu murit te ña cay gën a ràññ ko lay bokk. Bi ñuy tabax jumaa ji, sëñ Falloog sëñ Masamba nekk ndokk di gas carrière ba, wax nañ ne lañ daa jëfandikoo di ko lekk ci lekk wala naan, taalibe yenn ca liggéey ba lañ daa jëfandikoo ci wàllu ñam ak naan, sëñ Mor Soxna mi moo ko warloo woon. Loolu di wane barkeem.
Guerre mondiale ba 39 40, ba ñuy soxlaa ñu yebal ay ndaw, yebaloon na ay ndaw, Sëriñ Sidi Guèye ca la bokkoon. Ba ñuy gas raay bi, yabal na ay taalibe yu ànd ca liggéey, bokkoon na ca Sëriñ Abdou Kandji. Loolu lépp di wane ne kon barke bu mag a mag la amoon ba liggéey loolu mu liggéey ci yoonu murit. Liggéey bu ñu mas a sumbal Sëñ Tuubaa ci yoon wi rek, Sëriñ Mor Soxna ca ñi cay gën a ràññee ko la bokk. Ba ci doomi Sëñ Tuubaa yi, Tayib gii ci gannaaw Mbàkke, Tayib di dëkkub Sëñ Bachir, Tayibu Nafs, Sëñ Mor Soxna moo ko goral Sëñ Bachir, moo ko nii ñuy goree dëkk yi, lii mu xewee rek moom la ko santoon, ngir amoon na mbooloo mu ko man, mu yebal mbooloo mu ñu goral ko dëkk boobu di Tiib. Sëñ Mor Soxna nag jamono yi muy wuutu baayam 1921, ni ma ko waxee, ci 39 at dugg 40 atam, 40 at nga xam ne mooy rësul kamaal, fa la yonent bi tolloon ñu yónni ko, fa la Sëñ Modou Moustapha tolloon wuutu Sëñ Tuubaa, foofu la toll wuutu baayam Maam Mor Jaara. Jógee nag ci kër gee mu ne woon, ñëw ci kër gu mag gi nag. Gannaaw bi la sanc Tayba Cekkeen, lépp di wane ak njàmbaaram. Tudd naa la ndokk léegi. La sanc Tayba Cekkeen nag, fa nga xam ne ñu bari ci waa këram fa lañ gane, maanaam am na ñoo ñu ci gane, ñu fa gane àdduna ci doomam maanaam. Bis nag mu dem siyaar ji Sëriñ Tuubaa Njaaréem, sëñ bi laaj ko waa Mbàkke, ba muy mel na kuy naka nakal mag ña, mag ña àndoon ak moom xamal ko ne ko jógewul Mbàkke. Sëñ bi nag jox ko ndigal nag ne ko demal Mbàkke, maa ko war a moom, demal may naa la Mbàkke. Wax nañ noonu la ko waxee, may naa la ko. Moo tax sëñ Moussa Ka wax na ko ca way wa, Cheikh Bamba mas na ko bégal, banaa ko dootoo gis mbugal, demal ma Mbàkke ci ndigal, yoral ma bokki Mbàkke ya. Loolu sëñ Moussa Ka wax na ko. Sa nim bi mu nekkee Mbàkke it, ni mu ko yilife woon sëñ Habibu Mbàkke imaam, nga xam ne mag la, xam lu bari. Nit nettali na ma ne daana yéem ko xam daana ko dégg ci moom, daana yéem lool nu sëñ Mor Soxna yilife woon Mbàkke bi mu fi nekke, ngir barke bu bari ak jikkoom ju rafet. Waaye Mbàkke itam mu liggéey fi liggéey yu rëy, sëñ Moussa Ka wax na ko, yokk na Mbàkke ba mu yaa, yokk na Mbàkke ba mu yaa, mu yokk ndokk ba mu yaa, bënn fa teen bu fees bu yaa, mandal na jéerey Mbàkke ya. Ne ci ak ayam la Mbàkke riir, wataak saxaar lépp di riir, góor ak jigéen ñépp yi ba ngir di daagu mbeddi Mbàkke ya. Xilaafa gi nag moom nag dafa guddul fan lool, ndax 1934 la fi jóge, waaye lim manoon li xaajoon ci dundam xaaj ci jamonoom lépp def na ko. Ni ma koy faral di waxee, xilaafa ak dund da koy tënk, jamono da koy tënk. Loo doon doon jàmbaar, mënoo def lu weesu li ngay dund, mënoo def lu weesu sa jamono. Ci misaal, sëñ Modou Moustapha bi mu tàmbalee jumaa ji, bu ko ak dundam fekke woon moo koy àggale, waaye ak dundam fekke bu ko. Sëñ Fàllu ko ak dundam fekke. Bi muy defar jumaa ji it, bu jamono laajoon lii, moom sëñ Fàllu mi àggale jumaa ji itam, lii sëñ Abdou Lahad def Tuubaa gannaaw bi, yi mu fi def yëpp ci réalisation, bu ko jamonoy sëñ Fàllu yi mu fi nekk, bu fekkoon jamono laajoon na ko, sëñ Fàllu da koy def. Waaye kon kenn mënut a jiitu sa jamono. Lu mën a xew rek, sa dund la ca xaj ngay mën a def, la xaj ci la jamono laajit, sa jamono fa mu toll it, fa mu toll fa ngay mën a toll ak moom. Kenn ku ñëw it na ci sa wàll. Ci misaal, sëñ Abdou Lahad bi mu defaree daaray kaamil, bind mbind loxo yi def ko fa, sëñ Saalu def na ko mbind yi day kii ne, waaye dafa mel ne ci ñun, wan ko ne ci ñun layam ko di wan, di ko wan ne mbind waa penku yi buñ ko bindoon xasida yi ngir ñu mën cee gën a jariñu. Nee na sëñ Abdou Lahad ne ko nañ def liñ tolloon rek, buñ ca jógee ñuy ñëw suñ gannaaw àggale. Loolu nag toll nañ ca, ndax am na diwaan yi sëñ Muntaqa mii di mollu, nga xam ne mbindum loxo mii ñu xam sëñ Alaaji Mbàkkeem suñu saaxab sa bind ko, ak mbindum machine mu naar mi sëñ jiilim sëñ Cheikh may bind ko, nga xam ne man mii ci commission bi koy topp ci la bokk, moo la gun nañ ci lu baree bari. Kon loolu li ma bëgg a wax rek mooy kenn munta weesu sa jamono. Kon moom la xajoon ci dundam, jamonoom laaj ko lépp def na ko ci Mbàkkeek fudul Mbàkkeek, ci bokk gi ci yoon wi. Gannaaw sëñ bu mag bi moom man naa wax ne ci bokk yi moo ci jëkk a dégg turu xalifa, ndax 1921 la wutu baayam, muy 1921 Maam Mor Jaara. Kon moo jëkk a nekk xalifa ci bokk yi. Bi mu nekkee ci loolu liggéeyal sëriñ bi na ci ba sëñ bi ñibbi si Tuuba, Cheikh Moustapha nekk xalifa, mu dem jaayanteeg moom. Ne ko sëñ Moussa Ka nettali ba tey, ba Bamba dem Tuuba ne fa, mu ngoy ci Hamdil Moustapha, widaaduhu lahu safa, moo jiite sangi Mbàkke ya. Moo dem ngir loolu moo doon sëñ Moustapha moroomam la woon, moo jàngandoo, ñoo tërbiyandoo woo ca gànnaar ak ca Jolof. Waaye nosub yoon wi nag Dafa ñoroon mag ñi, nosub yoon wi faaw kenn jiitu ñëpp topp ko. Loolu moo tax mu dal di teel a dem sëñ Moustapha di ko siyaare ji lu baree bari. Sëñ Moustapha di ñëw ci moom lu bari, di ànd ak moom ci yenn tournée yem daa def, def ko ne boppam rek. Wax nañ ne daana ñëw këram sax moom sëñ Mourou Moustapha summi lim soloon jël ci yére yi sëñ Mor Soxna sol dem. Noonu la jaxasoo woon ak moom. Sëñ Fallu noonu daana ñëw Mbàkke di fa am ay fani fan, ni ma ko waxee léegi ci ndokk. Am na ci sëtam koo xam ne sëñ Fallu moo ko tudde sëñ Mor Soxna ca gannaaw gannaaw sëñ Mor Soxna la, doomi sëñ Bachirum sëñ Fallu mi. Ñuy ma wax ñëpp it sëñ Mor Soxna tudd na leen doom, sëñ Mourou Moustapha, sëñ Fallu, sëñ Abdou Borom dër bi, sëñ Abdou Lahat daana ko gane ji lu bari, sëñ Abdul Qadir tudde na ko doom. Moom daal doomi sëñ Tuubaa yëpp noonu la meloon ak ñoom, ndax sëñ Tuubaa la doon gis ci ñoom, ne ko sëñ Moussa Ka waxe ca way wa, mbooleem ko Cheikh Bamba am bu ko gisaa def ko sangam, di daw di raam fa kanamam di nuru jaami Mbàkke ya. Pastef bi noonu la tolloon. Loolu it doomi sëñ Tuubaa yi sax noonu la ñuy dunde ci seen biir ñoom. Kenn ku ne da ngay gis sëñ Tuubaa ci sa morom, kenn ku ne. Sëñ Abdou Samatum sëñ Soxna mos na maa nettali, am na bis mu toog sëñ Abdul Qaadir rek sëñ Murtada, kenn ku ne ñu xàll ko kaas bu def naan, ñuy naan bi naan bi xewee yax sëñ Abdul Qaadir dafa nekk, sëñ Murtada daa noppi. Nee na mu ne ko Abdou Samad jox ma kaasub sëñ Murtada bi. Mu jël kaas bi jox ko mu naan. Sëñ Murtada it laaj kaasub sëñ Abdul Xaadir moom it naan barkeelu. Noonu la ñu meloon. Kenn ku ne boo gisee sa morom da ngay fàtte sa cëru bopp, xool sa cëru morom. Noonu la sëñ Mor Soxna meloon ci ñim bokkal sëñ Tuubaa, noonu rek la jikkoo woon. Kon noonu la meloon ak murid yëpp. Jikko yi Maam Mor Jaara rek la amee woon, jikko ju baax. Sëñ Mor Roqee Busa nga xam ne ci li ma wax léegi, bokk yi jaayoon seenu mbokk, jaayanteeg sëñ Tuubaa ci la bokk. Ca ña sëñ bi doon wax uuma jarbaat ca la bokkoon, ndax jarbaatub sëriñ bi la, di mbokkam ci wàllu sëñ Bousso bi itam. Xaa moom tagg na borom sam naan ko xaadiqun faadilun nabihun adibun saalihun munqidun li kulli faqiri lam yazal yasturul uyuba wa yutil jamma yabgi bihi rida al qadiri. Nee na borom sam ku baax la woon, ku yiw la woon, ku mën a xettale la woon, ku xettale ku ñàkk, ku mën a suturaal nit la woon. Lépp loo sàkku ci moom mu jox la ko, te du ca sàkk lu dul ngërëmul Yàlla. Ma sëñ Mor Soxna niru na loolu Maam Mor Jaara, waaye niru na ko sëñ Tuubaa ma ko tër bi yar ko, lam defoon ci moom rek jikko yooyu moo nekk ci moom. Moo tax sëñ Ahmadou Soxna Mbàkke ci mag ñi la bokkoon, dafa ne boo gisul Maam Mor Jaara te gis sëñ Mor Soxna daanaka ñooyam, daanaka gis nga ko. Fa in lam tara cheikh al karima Muhammadan fa zur najlahu Mor Soxna dal juudi wa nihali. Fa in lam tara cheikh al karima Muhammadan fa zur najlahu Mor Soxna dal juudi wa nihal. Nee na manil juudu wal maaruf wal ilmu wattuqa xisaalun alayhi kaamilul wasfi wa chamli. Loolu la sëñ Moussa Kay firi rek ca way wa, di indi ay jikkoom. Moom ma wax la lëf ci ay jikkoom yoo xam ne tuut la ci ay ciy meloom. Lawet, woyof, ànd ak sagoom, semmal na sangi Mbàkke ya. Nee na tànne fi Mbàkke moo ca gën cib taar te gën caa manu gan, yaaram la wuute nag sagan ci wàllu bokki Mbàkke ya. Ku amoonub taar la, ku mënoon ngawar la sëñ Mor Soxna. Kon jàmbaar la woon, jàmbaar la woon. Ku masa janoog moom rek bëgg ko, waaye boo jaxasoog moom nag gën koo bëgg. Mu ne sëñ moo sëñ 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 mu ne goree ko tee def nay kemam, kersa ko tee jot ci cëram, bernde ko tee tabax këram ak làq ñaañoy Mbàkke ya. Kon wana na ne bari na lu mënoon a am te amu ko, te gore rek, gore ak tabe mën a joxe rek ak bari kersa moo ko tee am. Loolu firndeel na ko, ndax bi mu fiy jógee dafa joxe ndigal ne kër baayam gii mu nekk, kër baayam la woon, waaye da ko jëndoon bi mu nekkee xalifa, jënd ko, waaye daf ne nañ ko fi bàyyi, li fi nekk lépp nañ ko fi bàyyi, rakkam ji koy war a wuutu donn lépp. Loolu defe naa ne mooy li sëñ Moussa Ka di wax fii. Kon gore ak tabe ak kersa tee na koo am lu baree bari. Loolu sëñ Naam waxoon na ko, tëkk woon na bis ne bu dul woon ëllëg mbir yi dana demee neneen. Kon bari na lu nit di sàmm, lu nit mën a am te amu ko, lu nit bara def te defu ko, te bàyyi xel boroomam rek ak jikko ju baax moo ko tee àgg foofu. Sëñ Mor Soxna noonu la meloon. Sëñ Moussa Ka tagg ko ba tagge ko bayit woo xam ne da koo tagge sëñ Tuubaa, bariwul lu muy am. Sëñ Moussa Ka am na boo demee ci marché yëpp ba mu defal sëñ Tuubaa, am na ci bayit wu muy wax naan boo ko meree du la mere, boo ko soree du la sori, boo gorewul moom mu gore, kii ku ko bañ da nga torox. Wax na ko sëñ Tuubaa, même bayit wi tagge na ko sëñ Mor Soxna ci marché ba, boo ko meree du la mere, Boo ko soree du la sori, boo gorewul moom mu gore, moo gën ca Mbàkke Mbàkke ya. Noonu la ko waxee sëñ Mor Soxna. Xasiida la goo xam ne gu neex la, sëñ Moussa Ka way ko ko. Sëñ Soxna May Kubra, Soxna May Kubra moom sëñ Tuba, sëñ Mor Soxna dafa nekkoon ci biir kër sëñ Mor Soxna. Am nañu njaboot moo muy sëñ Mor May ak sëñ Cheikh May. Sëñ Soxna May moom moo santoon sëñ Moussa Ka moo tagg sëñ Mor Soxna gannaaw bi mu fi jógee, ngir loolu ku ne wana loolu, wana na rek xamoon na ne sëñ Tuubaa rek na ci moom, sëñ Tuubaa rek la ànde woon ak moom. Wana na jikkoom ju rafet, wana na meloom mu rafet. Sëñ Moussa Ka nag moo tax ci bay ca waay waay ba muy daaneel ma nga naan te Yàlla dolli soxna May ay muy ay may yu fal yi mu ko may, ngir mooma santoon wii de way, ngir fonk sangi Mbàkke ya, fonk kum fonk sëñ Mor Soxna moo tax mu digaloon ma tagg sëñ Mor Soxna tagg wii. Kon melokaani sëñ Mor Soxna ngi noonu, ay melokaanam lan na ngi noonu li xaj ci waxtu yi, ay jikkoom a ngi noonu. Ci loolu rek la nekk, ci loolu la nekk. Nga xam ne ma moom daal ay meloom may melow turandoom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa fa xazu kulli musamman min sumaahu sama, na ko sëñ Tuubaa waxee woon. Moom melokaanam yo rek la moo nekkoon ci moom, ndax niru gi mu ko nuru ci zaahir rek bokk na ci nuru gi. Bis bi mu ganee àdduna 20 fan la ci weer wii nu nekk di weeru rakkaati gàmmu, jumaadal ula, 20 bisub àjjuma la woon, ci la ganee àdduna ca Poroxaan. Li tax mu gane àdduna Poroxaan it mooy la indi borom daaru ganee fa àdduna, la indi maam Soxna Jaara na fa rek, Maba Jaxu woote jihaat, ñëpp fekke ko, mu desoon fa, maam borom saam des fa ba ganee fa àdduna. Loolu rek moo indi loolu. Bisub àjjuma 20 fan ci weeru rakkaati gàmmu la, ci la gane àdduna. Bisub àjjuma 20 fan ci rakkaati gàmmu atum 1934 la génn àdduna, doonoon weeru août. Loolu moo xew ci yonent bi. Yonent bi ci siira wax nañu ne altine 12 ci gàmmu la gane woon àdduna, altine jooju 12 ci gàmmu la génn àdduna. Kon noonu mu ko nuroo ci zaahir ne la ko nuroo lu baree baree bari ci jikkoom ci baatin. Te boo delloo ci wayu sëñ Maam Balla Mbàkke rakam, mbokkam la, seeral ko seere yu rëy ca way wa. Dañuy wax ne bu nit ne buñ naan diw baax dañ naan ndax bokk yaa ko wax, bokk yaa ko wax. Sëñ Maam Balla nee na humaamun laysa yasduru anhu shay'un bila miimin wala daalin waxaa'i. Nee na jëmm la joo xam ne sëñ Mor Soxna lépp lu mas a jóge ci moom rek lu ñuy gërëm lay doon, luñ sant lay doon, muy wax muy jëf, lu jóge ci moom dara jógewul ci moom lu dul luñ sant. Xaa ak daal, miim ak xaa ak daal mooy mat. Lépp lu jóge ci moom rek luñ mën a tagg la, luñ mën a joobe la, luñ mën a sant la. Loolu la yonent sëñ Tuubaa tagge woon yonent bi. Yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala karimin kulluhu qad xumida. Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne léppam la ñu gërëm. Noonu taggin woowu rek la Maam Balla Mbàkke Mesere, te ñëpp xam ko nag, ñëpp seeral ko ak wilaaya ak xam-xam, moom la tagge rek magam ju baax ji di Sëriñ Mor Soxna. Kon nuru na yonent bi lool. Kon 1934 la fi jóge, ak dundam toll ci 53 at, kon guddul fan. Maam Balla Mesere moom mën nañ koo tëjee xasida gi mu defoon ci moom: faqdu cheikhi Mam Mar Soxna rosun musibun lir rijali wan nisaai. Nee na ñàkk gii ne ko ñàkk musiba la, maanaam catastrophe la ci mboolem góor ñeeg jigéen ñi. Noonu loolu la ko wax ci lu bari. Tadaadaat al qura id baana anha ximaaha du nasihati wal xayaai. Réew maanaam suuf sépp ko yëg, si suuf sépp maase nañ yëg génn àdduna ak Sëriñ Mor Soxna. Kon daal ci tënk jataay boobu lañ doon indi ci xamlewaat Sëriñ Mor Soxna ci tënk, ndax la ca nekk ci dundam moom xajul ci si ay jataay jataay jataay, waaye mënees na ci tënk lii nag mu nekk ab yóbbal ci bisam bi ñuy waajal. Dañu koy waajal bis moo waral jataay bi, bis bi nga xam ne ci la delloo, ci la gane woon àdduna, waaye ci la génn àdduna, muy 20 fan ci weeru jumaadal ula, rakkaati gàmmu. Bisub àjjuma la woon, ca la gane woon àdduna, bisub àjjuma la waat mu génn ko àdduna. Sunu borom defal na ko tawfeex jooju. Kon bis boobu dëgg-dëgg mooy bisam. Ren nag moo war a doon altine 4 fan ci weeru décembre, ci lañ ko koy fàttale ko fee ca Mbàkke Bawal. Di ko Sëriñ Tuubaa gërëmoon na ko ba am na lum ko defal ca njaareem, lu yéeme, lu yéeme loo xam ne itam dana firndeel lii ma wax, maanaam lii mu am ci yonent bi turandoom, cër bii mu am ci yonent bi ci turandoom ba nuru ko.
Dikkiin aw dikkiin ci àdduna, gane àdduna ba nuru ko ak génn àdduna, nuru ko lépp, nuru ko lépp. Loolu am na cër buum ci amaat baneen. Sëñ Moussa Ka nettali na ko. Sëñ Moussa Ka nee na mas naa dem Njaaréem fekk fi sëñ Touba ak yeneen yetti sëñ Mamar. Nee na sëñ Touba ci boppam jóg génne aw ñam na yonante bi moo ma ko jox, nee naa leen ganale. Sëñ Mor Soxna bokk ca ñooña. Cheikh Bamba jóg yëkkati bool woo defu ñam, na leen rasool moo ma ko jox, ne ganaleel ma ñetti Mamar Mbakke ya. Loolu defe na ab cër mënu ko féete kaw. Sëñ Tuubaa ci boppam nga dem ca moom, mu dugg ci biir génnew ñam na yonante bi moo ma ko jox ne ma naa la ganale. Loolu defal na ko sëñ Mor Soxna. Kon daal cër bu rëy la amoon. Noo ngi ñaan sunu borom taas nu ci barkeem te yàggal fii ki nga xam ne mooy fi xalifaam di Sëriñ Bara Mbakke Beto, di ñaan sunu borom àggale ñu ca bés ba ak jàmm, te lépp di ngërëmul Yàlla, lépp di ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.